Mame Ndiaye Savon, bi ñu jàppee Zal Mbaye, Zal Mbaye bi mu génnee prison ci jàppam bu njëkk ba bii paase, pas bu njëkk, jàpp bii paase, nee na dootul geer geeru kenn, ndax dafa duggoon ci xeexal Mame Ndiaye, ñu tëj ko kaso, te bañ ko tëjee kaso Mame Ndiaye seetiwu ko. Bu génnee récréation, Mame Ndiaye xoolu ko. Même bañ ko libéré, Mame Ndiaye assisté wu la. Du loolu nga wax, ñu dégloo doo ko.
Xeex ci, xuloo ci, wax ci wax ju rëy, bañ jàpp ma ci, tëj ma ci tuwee. Visite am na de, waaye bu tëdd jotaan 5 heures ci ngoon, ñu sifflé, tubaarkàlla, nga dugg. Métier boobu yow rek yaa koy muñ, yaa koy jànkonte, te maa ko doon muñ, maa ko doon jànkonte. Du ma nangu leneen lu ma delloo ci genre boobu, du ma ko nangu. Du ma bëgg lu neex ba dellu ci genre li mel noonu, du ma ko nangu. Ndax man bu ku xamul ku ma doon, man ma xam li ma doon, man xam ki ma doon, man xam fi ma bokk, xam fi ma bokk, xam li ma doon. Man sax xeexal ma kenn, xuloolu ma kenn. Maa ngi sama liggéey, focus sama focus, nekk sama bopp. Place ma bëgg a dem nag, barkal, ama fenn sens interdit. Place su jàmbur bu ma bëgg a dem, damay dem place yëpp bu ma bëgg a dem. Man réew mi ama sens interdit fenn. Man fu ma bëgg a dugg, dama fay dugg. Fu ma bëgg a dugg, dama fay dugg, ndax xam nga ma ko may fulla ak fayda ak personnalité moo ma may fu ma bëgg a dugg, dugg fa, ndax.
Gars yi, xool leen ba xam Zal Mbaye am na fulla ak personnalité ba fu mu bëgg a dugg dugg fa. Déglu leen kàddu Zal Mbaye yi ba xam Zal fulla ak fayda ci góor ba xam nekkoon na ci moom. Xool leen li muy wax fii ak ni mu koy waxee.
Ma dugg, tubaarkàlla, macha Allah, rayante la koo xam ne tey jii damay ànd ak moom bu dégg ba ci suba ngoon. Boo fa moo duggee sa place tey, man ak yow li ñu sikk, man ak yow ñoo koy waxante. Turu jàmbur du ko jóg. Doo ne Zal Mbaye bi mu ñëwee sama place li mu fi wax. Kenn du ne Zal Mbaye bi mu ñëwee sama place li mu fi wax amul te du am. Ah, lu baax la communication lu ah, lu baax la communication lu baax.
Gars yi.
Ah, lu baax la.
Est-ce que lii góore na?
Communication lu baax.
Est-ce que lii xeere na? Est-ce que lii wow na koŋ?
Bientôt ma diri valise.
Xam ngeen lii xeerewul, wowul koŋ, xeerewul, dëgërul. Muy que góor gu toog naan man place bu ma neex laay dem, man su ma neexee damay dem fu ma neex. Waaw, ndax man fulla gi ci man, fayda gi ci man. Zal Mbaye, fulla ak fayda masul nekk ci yow. Gis nga góor bu doxee daa war a dëgër. Ku ko gis xam ni kii góor la. Yaa ngi dégg, yow da ngay dox mais ni jeeg buy dox naan lu xeere, lu wow koŋ. Yow da ngaa mën a wax lu wow. Allo, gis nga Maam Ndiaye, Zal Mbaye mii bul wax ci moom virgule virgule, bu ko lijjanti, bu ko lijjanti. Dama xam li ma lay wax. Góor jigéen la, buuxkatu day la. Ku nekk na nga tal sa bopp. Fi jamono toll, bu kenn xeex xeexu kenn. Maam, fokki sël ci sa bopp, nga lijjanti sa lune de miel. Kuy doogu dugg ci mariage da ngay lune de miel. Génnal dëkk bi nga ànd ak fu dem leen fu leen neex. Jëlal 15 jours wala nga jël 2 semaines, mooy 15 jours rek. Jël ko nga dem ni tër nga vacances ji. Kuy liggéey day am noppalu. Liggéey boo gis am na samedi ak dimanche. Gis nga mag, mag du toog ci ndab di ko ñëdd ba mu jeex. Mag du toog ci ndab di ko ñëdd ba mu jeex. Boo xamul suur naa, dañuy téye sa loxo wiccax ko. Xam naa li ma lay wax. Reculer pour mieux sauter. Réew mi tàng na jër. Maam Ndiaye Savon, laax bi tàng na, wiccax ko. Te beneen bi ma lay conseiller, Maam Ndiaye, ndax bëgg la, diw yi ngay jaay, jéemal xool beneen système, leneen looy ciy dolli di ko jéem a business saale pour jéem a bàyyi diw bi, nga dugg ci beneen gaam nga jaay ko. Maa la ko conseillé, waaye forcé wu ma la. Da ngay mën a jël samay conseil mu jëriñ la, parce que bëgg naa la, yéene naa la jàmm. Waaw, bu ma la mënoon a jot WhatsApp, du ma toog fii di ko wax nii. Sa jot bëriwul, da ngay jekk rek woo ma ñu ambiance. Léeg-léeg du ma la dégg. Xoolal maam, billaahi wallaahi wa taalaahi, xoolal Soo bàyyiwul jaay diw ak xeesal, barki Sëriñ Babacar Sy Malick, danañu la masa daaneel. Te ñi lay daaneel foofu la ñuy jaaree. Lii maa la ko wax. Soko moo la conseil loolu: bàyyil diw, bàyyil xeesal, jaayal leneen. Gis nga Maam Njaay savon bii, savon bi ngay jéem nga xoolal, nga teg ko ci suuf. Ay bisa ngi ñëw ci kanam, doo am ak kenn problème, waaye saabu bi ngay jaay moom moo lay jaay. Lu garaaw laa la wax nag, du neex a dégg. Sénégal xar kanamam dafa changé. Sénégal bu njëkk ak Sénégalu tey bokkul. Maam, soo bàyyiwul xeesal bi di ko jaay, di ko continuer, am nga ci liñ ciy am, Yàlla teral na la ci, utal leneen loo def business, nga jël xeesal bi teg ko ci suuf. Kuy jaay xeesal yaay ndeyam. Waaye tey gu nguur am na doole joo xamante ni buñ la wëree wër, amuñu fuñ la jàppee. Barki salaatul fatiya, mën nañoo tëb dugg sa garde, vérifier produit yi ngay jaay. Te buñ ko vérifier wee, barki salaatul fatiya, caabi mën na la féete gannaaw. Lu garaaw laay wax. Man li may gis, man du ma nitu fii. Man damay gis au loin. Mën naa toog nii, li mag li xale yi naan, xale day jug toog ci kaw siège di xool ci sori, du gis dara. Magum jëmm nag mën naa toog ci suuf di gis lu mag du di gis, lu gone dul gis. Du ma gone waxoon, du ma magum wax xamoon naa ko. Man magum waxoon naa ko laa. Xoolal maam, teggil beneen yoon bu fekkee mën na ne. Bu fekkee nag mënoo bàyyi saabu bi, ah, xaw ma ci benn problème, mais gis naa ni bi nga commencé di ci yëngu ba léegi, Yàlla may na la ci lu nekk. Am nga ci ay kër, yóbbu nga ci sa yaay mag, yóbbu ci sa baay mag, am ci teraanga, teral ci gor ñi, teral ci buur, teral ci baadoola. Maam, doy na, doy na de. Xoolal diw yi ngay jaay noonu. Xoolal li ma lay wax nii, soxoreewu ma la, dama laa bëgg. Barki salatul faatiha, dama laa bëgg. Sénégal dafa soxor de maam, billahi, Sénégal dafa soxor. Te boo amoon conseil boo benn dina, dama lay wax, man duma la nëbb dëgg. Xoolal produit yi ngay jaay nii, bisa ngi ñëw, barki Seyduna Muhammad, état mooy jug, état mooy jug topp jaaykatu diwu xeesal yi. Parce que xamala moo tax, cancer de peau yi dafa bëri Sénégal. Ministère bi nga xamante ni moo yore wàllu wérgu yaramu doomu aadama yi, bis bu ñu voté loi bi, ñu jóg ñi ni dañu bëgg a sensibiliser cancer bi rey xale yi, cancer de peau, cancer de dermatologique. Ñooñu bu ñu jugee ba def seen réunion, barki salaatul fatiya, dama ne kuy jaay diw yaay ndeyam. Bu ñu jaaree fii mënuñu la jàpp. Bàyyi nga saaga, bàyyi nga wax ju ñaaw, waaye bëgg nañu laa jàpp. Ñoom jàppale rek la ñu bëgg. Dañ laa bëgg a jàpp, billahi, dañ laa bëgg a jàpp. Pareeguñu pour jàpp la, mais boo arrièreul danañu la jàpp ji, caabi féete la ginnaaw. Man maa ko wax, barke alxuraanu karim, billahi wallahi wa tallahi wa rabbul kaaba. Maam, bu ma demee bay wax, léeg-léeg damay toll ci ay, léeg-léeg damay toll ci àll de, mais xoolal, dee ma déglu. Xoolal fi réew mi toll nii, wóoratul. Produit ngay jaay nii, bàyyi ko. Boo mënee jaay cheveux nga jaay, soo mënee jaay leneen lu dul ay lu ñuy diw ci deru yaramu doomu aadama. Xam nga lu ma lay expliquer? Am na ñu seen yaram yàqu ba ñu jaare fa am cancer. Te bu ñu jógee ci civilisation di xool wérgu yaramu doomu aadama yi, mën nañu ni dañuy topp jaaykatu produit yu diw yi xeesal yi nga xamante ni jógewul pharmacie. Wóorul de, da ngay reculer tuuti pour mieux sauter. Da ngay reculer. Ñoom bu ñuy ñëw Di def contrôle xeesal bi ak diw yi, fekk na yow jóge nga foofu bay jaay sëfa. Man nga jaay sëfa, yow loo jaay mu jar. Ay puub sax boo ko jëlee woon nii ca duus ba teg ko di ko jaay, Yàlla def na jarata ci yow. Bismillahi jaay, rahmaani jaay, raxiimi jaral. Ku ko sotti sa marchandise, loo jaay mu jar. Ah, man amul problème. Man ku may bëgg daal ci dëgg nga may bëgg, ku may jàpp ci dëgg nga may jàpp, ku may bàyyi bàyyi ma ci dëgg. Wa kulil xaq walaw kaana murran, wa kulil xaq walaw kaana ala nafsika. Kenn du la wax lii ma lay wax nii, du neex a dégg nag, du neex a dégg de. Mais boo xoolee réew mi xam ni soppeeku na, melokaanu réew mi, xar kanamu réew mi soppeeku na bu yàgg maam, soppeeku na. Loolu mu ngi ci yoon bi nii di ñëw, parce que ñii ñu fal ci réew mi mënuñoo defar doodaan, mënuñoo defar rond point. Xam nga lan lañ mën a defar fu mu toll nii? Di jéem a jàpp ñiy liggéey lu bon, di jéem a jàpp ñiy yàq deru nit ñi, ñiy jéem a jàpp ñiy def malfaiteur, association yooyu la ñuy topp ñoom. Ñoom jàpp tëj rek. Xoolal li ma lay wax nii, message u côté la, man maa la ko décotel. Xoolal ñi la bëgg dëgg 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 te muy dëgg dañ la koy wax, waaye ñi lay jay dañ lay dugal, di la dugal, di la dugal, di la dugal ba ñu boole la ak say poti diw ak yëpp yóbbu ko, yóbbu prison. Su boobaa nag ngay doog a toog ca prison ba nag, ndeysaan, bis ñëw nga añ ba suur yaag say nawle nga ni ay waay soo ko mi ci internet bi soo ko de pourtant waxoon na ma ko. Jàppee ko conseil te nga commencé xool sa entourage, nooy def ba rocceeku ci jaayum diw, nga jéem a dugg ci beneen business nga jaay ko. Loolu duma sëriñ de, dama la ko digal, def ko, def ko, jéem ko def. Boo ko mënee def mooy li gën ci yow. Bu dul loolu mën nga ci risque emprisonnement, parce que ñi ngi say tànk te ñi nekk say tànk, maanaam benn point rek laa gis ni mën nañ ci jaaree tëral la ci kaso, ndax sàccoo fenoo, sàccoo fenoo, sàcculoo fenuloo. Mame Ndiaye Savon, jàngoo école nag, bul fàtte loolu. Jàngoo école te mënoo liir commentaire, day traversé sax ñu la koy liiral. Est-ce que yaa ngi comprendre? Beneen bi, yor nga sa oto, may nga fu oto, ñi la àndal ñëpp jox nga leen oto, mais maam, oto permis moo koy dawal, oto permis moo koy dawal. Am nga xaalis waaye amoo jàng. État bi bis bu lay daaneel si ñaar yi lay jaaree. Dañ la fekk ci tali bi ngay dawal sa oto, ñu arrêté la. Bu ñu la arrêté, dañ lay laaj ndax am nga permis. Te permis boo jàngul école nii, maîtriser woo, mënoo am théorie bi, mënoo ko am parce que jàngoo. Del bàyyi fu muy dawal wala nga wut chauffeur bu lay dawalal, yàqu ci dara, utal ku lay dawalal. Bëri na ay star yoo xamante ni xoolal am nañu oto waaye dañ leen koy dawalal. Comprendre nga maam? Bul tiitaru di ko dawal nii, nit ñi di la gis naan yaay dawal noonu. Moytul ma loolu aussi, barki Seydina Mohamed, moytul loolu ci tali bi. Boo àndeek fu bàyyi ko mu dawal, bul dawal sa oto, parce que buñ la bindalee AO mënoo ko liir. Te ñoom policiers yi, ñoom ñu ngi lay gis ngay dawal di sinap, ñu ngi lay gis ngay dawal di tourner. Bis bu ñu jubloo ci yow am sa jot, dañ lay daaneel. Booy dawal oto da nga war a am permis, booy dawal oto da nga war a jàng. Boo gisee tableau nga mën ko liir te jàngoo. Dama la bëgg, duma la seetaan maam. Su ma sañoon yii may wax fii duma ko wax fii, ci WhatsApp laa koy wax. Duma aadamoo de, ànduma ak yow pour sa xaalis, mësuma lekk ci yow dërëm. Dama la bëgg te Yàlla tax. Ñaar yii laa la conseillé, ñaar yii laa la bàyyiloo xel, te na nga ci bàyyi xel, te nga dagg vidéo bi nga denc ko sa ruq malakaan ba ëllëg. Visionnaire bu garaaw laa. Ñi la bañ dañoo bëri, ñi ànd ak yow di la wax dañ laa bëgg, ñi la ci bëgg bëriwul, ndax li nga mën mënuñu ko, li ngay def mënuñu ko, fi ngay àgg mënuñu fa àgg. Moo tax ñooñu dañ lay jay ba dugal ci kàmb.
Wóor na Yàlla. Ah, doomeraam bu mag laa kay, dëgg la, waaye nag nit ku yeewu laa de, dama xam àdduna de. Nit dafa soxor, nit moo lëndëm. Gis nga coowal Zal Mbaye bii, bu ci yàbbi, bu ci seex, bu ma dégg nga wax ci piip, bu ci wax. Zal Mbaye sa xarit la woon, góor jigéen la. Ku nekk na nga tal sa bopp. Jamonoy bopp sa bopp lañu tal. Yow maam, looy doyee àndandoo? Looy doyee àndandoo? Loo koy doyee? Sa àddina lu la mën a dal ci lu bon, àndandoo moo la ko teg. Looy ànd ak ay nit, maam, looy ragal wéetaay? Na la Yàlla doon, na Yàlla doon sa wéetalukaay. Looy doyee àndandoo? Lan ngay doyee ay wéetalukaay? Loo koy doyee? Looy wëree nit, ay nit yooyu àndal, te ñi ngay àndal ñëpp lay wor. Yow 10 personnes yoo dimbali, huit personnes yëpp dañ lay wor. Maam, yaay dimbali 10 personnes, ñëpp wor la ci 10 personnes yi ba mu des kenn, neuf yëpp dañ lay wor. Te sénégalais moom, xoolal sénégalais, 10 personnes yoo àndal, barki salaatul fatiha, neuf yëpp dañ lay wor. Loolu c'est nature ci sénégalais. Maam, xamal sa bopp, nga xam bu baax. Man de xam naa ku nekk niñ ma bëggee, ba ci yow ni nga ma bëggee maam, xam naa ko. Li tax nga bëgg ma xam naa ko, dafa ma pantongalu ma. Man maay toog fii, nit ñëw na ma: "Soko, dama laa bëgg." Ma ne ko: "Maa la raw." Nit dugg ne ma: "Soko, sama xarit nga." Ma ne ko: "Duma sa xarit, xaw ma la." Xarit kenn du ko tànn ci jukko, xarit kenn du ko tànn ci am-am, xarit kenn du ko tànn ci daraja. Booy xaritoo, xaritool sa ndey ak sa baay. Boo amee koo ciy dolli, na doon sa jëkkër. Ñi ci des ñëpp, bu mettee ñu daw. Dëgg neexul nag maam, ñii duñ la masa wor, mooy baay ak yaay. Soo yoree sa mbëggeel, joxal ko baay, jox ko yaay. Bu weesoo, jox ko sa doom bi nga jur, sa doom bi nga jur ci sa biir. Du la trahir, du la wor. Ki nga bokkal ndey ak baay sax, cof ko ndànk, wóorut. Barki salaatul fatiha, man gis naa ba tàyyi. Xoolal, ku bokk ak ni ndey ak baay tiim ko, liggéey ko ba mu dof. Gis naa ku bokk ak ni ndey ak baay rey ko. Man gis naa ko, dégg naa ko aussi. Xarit boo dajal ci TikTok, sa doomu ndey la. Yow sëgam say ami d'enfance ñoo la war jam la paaka ginnaaw, looy xaritoo waat? Yow waroo xaritoo waat comme di ay groupe nii, ay àndandoo, ay àlla yaag yooyu waru la. Yow kapoo nga, yaa mag loolu, yaa mag loolu. Billaahi, nit ku baax nga nag, doo dàq kenn, mais képp koo àndal sóoraaleel di bis dina ñëw mu wor la. Bu boo ko sóoraalee, buñ la woree du metti. Wala comprendre, buñ la waree maanaam du metti, parce que da ngay ànd ak ñoom, nga sóoraale wor bi, sóoraale ko. Ndax nee naa la laalaake sa ami d'enfance la, te moom dalaa wor, dóor la ci kaw sénégalais yi. Lii bu la servirul leçon, Maam Ndiaye, doo nit. Laalaake mi nga doon bokkal fanaanukaay, tëddukaay, moo mën a taxaw yàq la, dóor la ci kaw sénégalais yi, te ba léegi déggoo benn baat bu la laalaake wax, waxulu la benn baat ba léegi. Laalaake, xoolal nii la def, xoolal, di la dóor ci kaw sénégalais yi, di la gaañ, di xaritoog say noon, di xaritoog ñu la bañ, di la détruire ci suuf en douceur. Dañ lay rey, nii la ñuy def. Barki Seyduna Muhammad, su ma doon yow, damay focus ci sama deret, lu ma am bokk ak ñoom, fu ma jëm ànd ak ñoom, nu ñu mën a mel ñoom laa am. Même buñ la woree, say deret lañu. Mais nga jël jàmbur Yàlla ca àll ba, ñëw def ko ci sa biir xol, loo xam wax ko ko, loo dund dund ko ak moom, ngeen dem ba suudewu nii. Bum la tax a naagu, bisa ngi ci bis yi.
Li la gën a naqari sa àddina, li tax trahison metti, li tax wor metti, li la gën a naqari sa àddina, nit ki nga gën a fonk, gën ko bëgg, gën ko yërëm, moo la koy teg. Nga jaare fa amee goitre baa nga am cardiaque. Lu garaaw laa lay wax, barki salatul faatiha, bu la neexee bul ci dégg dara. Man duma magum xolal, xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Te ci yow lay dépendre rek. Xam naa ne lépp lu ma wax fii dinañ la ko yónnee, waaye boo dee def chaque 2 jours nga déggante ak man, du jar sax may toog fii di la conseil. Dama lay yóbbante yooyu rek nga bàyyi ko xel te xam ni jamono bi jaxasoo na, nit ñi seen bopp la ñu bëgg. Ànd boo gis nag intérêt moo ko lal, waaye dafa am intérêt yu positif, am intérêt yu négatif. Il faut nga bàyyi ci xel. Man mii sax sama ànd ak yow intérêt moo ko lal, waaye intérêt yi dañoo bëri façon. Xam nga ban intérêt laa am ci yow, maam? Parce que sama xol bi dalaa bëgg, intérêt boobu laa am. Bu ma la gisee ngay waxtaan bay reetaan, sa bëñ ni mu weexee set wit mel ni sama yos, damay kontaan. Gis bëgg Yàllaa koy def ci jaam, min bañ ci jikko lay doon. Maam Ndiaye Savon, nit dina la jege lool fekk sori na la, nit dina la sori lool te fekk jege na la. Bu jege doon taxa doon xarit, Maam Ndiaye, ndox du togg jën, ndox du togg jën. Yow nga xaritoog Aji Maas, mu xëy yàq la diggu bëccëg, nga koy mu lay gaaruwaale ba nga naan kaa Aji Maas baal ma, bàyyi ma, génnal ci man. Soo amee looy seedaloo, looy woowee turu Aji Maas naan kaan kaay seedal ma, sa noon dina ñëw di la seedal lu baax. Mais Maam Ndiaye, yow, est-ce que ça va? Yow, nit dina la bañ ba noppi di la seedeel lu baax. Yow booy wut ku la seedaloo, doo woo nit ku la bëgg. Aji Maas dalaa bëgg ba di la seedeel lu baax. Non, man j'ai pas compris quoi. Barki Seydina Mohamed. Aji Maas bu ñëwee mu génn, bi mu génnee lu mu wax? Seedalu ma la dara, man duma la seedal tous, ndax yaa taxawoon ne ma bàyyi ma. Gis nga doomu gor bu wàccewoo rek bu mu jëlaat saxaat ànd, kenn du ko forcer. Ku la bëggul ba ko. Maam, bu ragal wéetaay. Vivir solo mejor con mala, mucho mejor que mala compañía. Dama la koy wax ci olof wala ci français mu gën a leer, wala ma wolofal ko ba mu xóot. Dama ni nga dund yow kese am sa jàmm moo gën fuuf nga am ku lay wéetali te du la yóbbee ci musiba. Nit du ragal wéet. Boo wéetee, wéetakool, wéetalikool sa boroom. Yow nooy wéete? Nga am sa yaay, am Kumba Ja, am sa rakk jooju nga xamante ni ku wax ci yow mu jàpp ko yóbbu ko police. Xaw ma nan nu tudd sax, waaye rakku Maam Njaay bi rek te mu nduroog Maam Njaay xeesaay. Moom boo waxee Maam Njaay, balaa maam di jug moom mooy njëkk a jug. Sa deex, sa deex bëgg la, fu bëgg la, suudewu ci yow. Mais focusal te nga liggéey. Booy tukki nga ànd ak ñoom, booy voyage nga ànd ak ñoom. Xoolal keneen ku la Yàlla boole soo bis boole leen, teeyal ca moom ba ci man mii, teeyal si man. Nit ñi dañuy wore, dañuy xëy rek soppi jikko darajay Rasululaay. Loolu man mii xanaa xamoo ay wor. Man boo gisee ma am expérience. Non, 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 sénégalais bëggul kenn. Dama leen koy wax, ah, sénégalais boppam la bëgg, boppam rek moo ko ñor. Dëkk bi dafa bëri ay workat. Boo bañee di am déception, képp ku la Yàlla booleel, jàpp ko ndànk rek. Bul demee sa xol yépp. Loo xam wax ko ko, loo am wax ko ko. Loolu wóorul. Ëllëg kooku mooy taxaw. Bu demul ci say noon, dina jël ay audio yónnee say noon, wala mu woote téléphone expliquer say noon yow li nga gën a bañ ak li nga gën a ragal. Looy bañ ñu xamal la ko, bu ko waxtaanee ba mu siw. Dama ni jigéen bu gàttee tànk kenn du ko yeb, jigéen bu gàttee làmmiñ kenn du ko yeb. Billahi sukk nag du ma tere yóbbu samay oom. Fu ma dajeek yow ci programme, boo ma nuyoo ma fay la, boo ma nee ma sama xarit, man la yaay sama doomu ndey. Waaye bu may tukki ma dem man kese, ànd ak sama famille, ndax famille le ni ñu koy waxee, les vêtements sales, on le lave avec la famille. Sa famille ñoo lay xamal lu la kenn warut a xamal.
Yaa ngi dégg? Te dañ lay yërëm parce que ñoom duñu bëgg maanaam deru famille bi di tilim, duñ bëgg loolu. Ñoom toujours dañuy bëgg honneuru famille bi.